Ñun murit moom wax ji bëri na trop, waaye nag man xamila saalihan fali nafsihi. Waaw, foofu lañ yem. Waaw, li arab naan kun ka naqilin xanil aqad yurtafi xan yurma bi hijri fa yarmi adyaba chamari. Ñun murit jikkoy tàndarma la ñu tàndarma wala meññet rek bu mën di doon garab goo xam ne meññet ma dafa neex lool, nga xam ne fi nga taxaw ngay taxaw ni ko wur ay xeer en tant que mu jël xeer yi delloo la ko mu waddal meññet nga lekk. Waaw, kii ngeen gis soxna su Omar Sall la, nga xam ne lépp lu mu xam ci lu ñaaw rek mi ngi koy wax murit yi. Waaye nag suñ borom leeral na ay mbiram bi soxnaam si dawee ndeysaan amut fenn fu mu jëm, Tuubaa la daw ñëw. Waaw, te wax na fi mbir yoo xam ne ci Omar Sall am na ñoo xam ne wax nañ ne xalaatuñoo net li mu wax ci moom. Waaw, ndax comme ñun dañuy def lu baax rek fa yëntoowuñ li ñu suñ Tuubaa digal it, buñ ci nekkee moom nu mu gën a rafete rek, buñ dooroon jël si sax buñ ko defaree ba buñ fajjee ba ñëw lañ seqoon ak yow dañ koy continuer. Waaw, goree di rek nag moo tax moom, waaye ñun duñ leen topp ci dara. Waaw, wax dëgg Yàlla sa soxna siide bi mu dawee ñëw ci public bi ñëw ci jumaa ji, wax dëgg Yàlla man ba léegi damaa am ci moom ak ñeewant, ndax xam naa ne sax bu doon sa sago rek ak xam-xam bu rëy bi ngay woote ci yow, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësuñoo gis soxnaam su daw. Waaw, kon loolu de yaakaar naa du sunna moom, xanaa soxna suy daw daw daanaka lu ay kilomètre kilomètre, daanaka 200 kilomètres. Ah ay, loolu de doy na waar moom. Loolu sunna la wala nu mu tuddati?